Waaw, bett na ma, bettu ma. Xam nga, man maa ngi naan gars yi li ñuy def rek luy guddal jël. Te guddal jël bi arrangé wul Ousmane Sonko, parce que bu dee jël dafa war a am sax, wala bu dee refo dafa war a am, dafa gaaw. Dafa war a gaaw. Alors donc kon lu ñuy gën a tirer en longueur, muy gën a nekk en défaveur de Ousmane Sonko. Parce que parrainage yi day jeex. Le 26. Alors entre le 26 ak le 14. Foog naa 12 jours moo ci dox.
12 jours.
Voilà, ak lu mënti xew, droit bi ñuy appliquer Sénégal, juge yëpp ñoo ko bokk di appliquer. Loi yi ñuy lire, ñoom ñëpp ñoo ko bokk di lire. Motivation yi ñuy jox pour seen décision, ñoom ñëpp ñoo ko bokk, même texte yi la. Naka la Sabassy mënee def ko ci benn fan te kii mënu ko def ci benn fan?
Justement, loolu dafa bokk ci lu la jaaxal.
Trop. Te bu pourtant Sabassy def nañ lu nekk pour mu bañ koo joxe ci benn fan.
Justement, biñ koy récuser.
Dem ba récuser, demandé nañ sax report de l'audience. Sabassy maintenir. Dem nañ ba plaider l'incompétence de Sabassy. Que ne mënul atte. Sabassy téye rek.
Ndax dafa am poche.
Déedéet, waaw, boobu récusation bi la, mais incompétence su tribunal Ziguinchor.
Ziguinchor.
On l'a dit. Sabassy dëgër rek taxaw bi. Xam nga ne Sabassy bi muy lire décision am, torche la taal.
Ñu ne xaw ma courant coupé.
Maanaam lu nekk def nañ ko pour Sabassy bañ a rendre décision. Moo tax ma ne ku am fit la, ku am courage ci li nga xamante ne moom la def. Te pourtant li nga xamante ne moom la yoroon comme législation, li mu yoroon comme motivation, li mu yoroon comme texte, moom la juge yi yor rek. Ay la yéwén. Le 14 kañ la? Ginnaaw suba.
Gannaaw suba.
Lu ko fi jar?
Waroon nañ ko vider tey.
Mais ni ko Sabassy defee, Sabassy même jour bi la ko vidé, mu jeex tàkk, joxe le droit carrément. Te ba mu demee Cour suprême, delluwaat nañ ci incompétence am. Cour suprême ne ko ankay, Sabassy amoon na sañ-sañ wax ci mbir mi. Te it décision wu Sabassy sax ba tey neewuñ ko waroo ko woon décider. Cour suprême waxul ne Sabassy warul woon jox raison Ousmane Sonko. Daf ne rek fii nga dem dafa sori, mënoon ngaa dem feneen yi fekk fii. Waaw, kon lii lu ko fi jar? Te tey boo xoolee li nekk ci audience bi yëpp, daanaka lañ doon wax mooy li ñu waxoon rek Cour suprême. Mooy li ñu waxoon Ziguinchor rek kese la, y a pas de nouveau, rien de nouveau.
Ana notification.
Dara beesu fi, dara beesu fi. Waa ay la yooyu loo xamante ne nag wax nañ ko Cour suprême barki Dembo Ndiaye, wax nañ ko tribunal Ziguinchor, waxoon nañ ko avant ça Cour suprême. Lu fi jar?
Waroon naa gaaw.
Waaw, vraiment.
War ñu woon def temps bi yëpp.
Non, jaru ko, c'est-à-dire non seulement procès bi gudd na, te jarul mise à délibéré. Mënoon nañ joxe atte bi ca fa saasa, ndax atte bi bu tegoo ci droit du doon lu dul Ousmane Sonko radiation bi ñu ko def, c'est nul.
Léegi mise en délibéré lan la? Pour juge yi mën a xalaat, xoolaat mbir yi.
Ah oui. Xam nga am ci Moom man sama xel tey na ci.
Xel yaa ngi cay tey sax de. War na cee mën a tey.
Man personnellement tey na ci loolu, ndax nee naa la saa Sabassy même dossier bi lañ ko jox, même texte yi lay appliqué, même législation bi la. Te Sabassy xeetu galgal bu nekk jéem nañ koo def pour mu bañ a rendre décision. Wax nañ ko ne dañ lay récuser, wax nañ ko ne ko tu n'es pas compétent, faf courant coupé. Waaye lu mu jafe-jafe-jafe, Sabassy moom wut na ay pexeem, bu ko jaralee mu taal torche, ànd ak courage am, ànd ak patriotisme am, waaye xam lépp moo ko teg foofu mu nekk.
Mais lu tax sa xel tey yow ci délibéré bi?
Ah, parce que nee naa la ñoom ñaar ñëpp ñu bokk même outil yi ñu leen jox, kee sax moo ko ëpp gàllankoor te joxe na.
Mais plaidoirie yi bokkut ak yow woon.
Ah, lu ci bees?
Mais je veux dire.
Amul lu bees, Pa Ousmane, dara beesu fi.
Non, ci li ñuy càmbar moom bees.
Ma ne li ñu plaidé, dara beesu fi. Dara beesu fi.
Kon amutoon li waral ñu naan dañuy xaar 2 fan yi.
Mais pour mise en délibéré pour te nee naa la le temps joue contre Ousmane Sonko.
Oui.
Boo gisee ba ñuy dugal Cour suprême, ñu dugal avec une requête abréviative, c'est parce que ñii di la laaj dañ yàqamti.
Moom Cour suprême mu ne amul fi yàqamti bañ koy maj.
Déedéet, Cour suprême waxul lool de. Cour suprême dafa ne Dafa ne déedéet, dafa ne ñun mënuñ yàqamti.
Bi nga dugalee requête. Waaw.
Waaye kee mën na yàqamti. Cour suprême loolu la wax.
Ko déggee.
Ah déet, lire nga décision wu Ali Siré bi, non?
Ouais.
Dafa ne li ngeen demandé nii, dem leen demandé ko kee. Kee mën na ko, moom mënu ko, mais kee mën na ko. Waa kee mën na ko ba pare, moom du abrégé. Moom dañ ko laaj na gaaw ci temps bi la di. Tey le 12, 13, 14.
Waaw.
Waroon nga mu wax la rek.
Maanaam li nga war a statuer fii ak 2 jours, mënoon na ko vider.
Non, franchement.
Sincèrement.
Moussa, est-ce que am nga raison yi waral? Nee naa la.
Yu war lan? Report bi wala yu war? Yu war mise à délibéré?
ñu délibéré Waaw.
Man gisuma ko. Raison bu war ñu yóbbu ko le 14 laa gisul. Parce que non seulement la avocat yi des deux parties plaidé de part et d'autre, plaidé woon nañ ko. Les arguments sont là. Depuis Ziguinchor, les arguments en béton des avocats de Ousmane Sonko sont toujours là. Ce sont ces mêmes arguments qui ont été plaidés ci Cour suprême. Waaw, loolu noonu nag dara beesul. Looy xalaat te nee naa la xalaat bi dafa dëppoowul ak li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko soxla ak i avocat am, parce que ñoom bu ñu demee laaj tribunal, Cour suprême, ne ko dañoo bëgg nga abréger ñu délai yi ndax dañoo yàqamti. Cour suprême ne ko ñun mënuñoo abréger délai yi, waaye kee mën na ko.
Fi ñu demoon tey.
Waaw. Léegi kay kon kay lan moo tax ba du délibéré tey, bu dee Cour suprême ci boppam sax nee na ko mën nga abréger les délais?
Suivre nga audience bi? Plaidoirie yi.
Pas tellement, pas tellement, parce que nee naa la y a pas
Am na wax ne am na yu fa affichage yi ñëwaat ñëwoon.
Waaw, c'est assez bizarre que notification yi ñu doon wax ne ñoom amuñu ko woon ca Ziguinchor. Comme ça par magie.
Mooy publicité yi.
Par extraordinaire tey moom am nañ ko.
Ñoom seen bopp.
Waaw, tey am nañ ko te amuñu ko woon Ziguinchor. Lan moo xew ci diggante bi?
Parce que ci motivation juge Sabassy Faye aussi, dafa waxoon ni prouvé wu leen li nga xam formalité yi, Publicité yeeg.
Def ngeen formalité de publicité yeeg nangam. Waaw, xam nga prouvé wuñ ko woon.
Waaw, ci décision bi de wax na ko.
Waaw, parce que amuñu woon.
Gis nañ ci jamono bi mu ko waxee sax, bañ jotee décision bi, am ñu génne non, attention. Publier noonu nañ ko ci journal tel, journal tel.
Waaw, léegi ñoom amuñu woon publicité bi Ziguinchor, mais am nañ ko Dakar. Lan moo xew, lu nu demee noonu?
Diggante bi, temps bi xëy na may na leen ko.
Mais nee na ñu wuti ji ko, ñu wuti li amul woon.
Buñ ko wutijee.
Li amul woon. Buñ ko utijee, buñ utijee lu amul woon, kon xanaa dañ koo antidaté. Li amul woon Ziguinchor nga wuti ji ko, ñëw am ko Dakar.
Antidaté.
Ah, yow amoo ko Ziguinchor kay, noo mën a ñëw ba Dakar amaat ko? Bu doon am nañ ko, bu doon am nañ ko, danañ ko wane Ziguinchor. Bu doon am nañ ko, amaana dinañ doon sàkku Cour suprême mi kase décision Ziguinchor, atte les faits, ñu génne ko. Génne wuñu ko ba tey. Fu mu jaar affaire bi?
Mu ñëwaat aussi ci plaidoirie yi, mooy anamu da ngeen ni rajo ngeen ko. Ana lu koy firndeel?
Waaw, parce que gis nga Boo xoolee, moo tax ma ne seen argument yi, ce sont les mêmes depuis le début.
Ana notification.
La ñuy wax ñoom, notification de radiation amul.
Parce que ba fii même ba Ziguinchor mënuñoo koo génne.
Amul notification de radiation boobu noonu nag. Bu amul, munoo, c'est-à-dire xam nga waxuñu que ni Ousmane Sonko dañ ko war a radier. Wax ji du foofu de. Maanaam ñoom notification bi ba mu ko jotee ak ba muy def recours, délai bi weesu na. Ñoom loolu la ñuy wax. Xam nga kon donc ba léegi ñu ngi ci considération de forme. Kon ba léegi waxuñ ne war nañ koo radier, warut woon def recours la ñuy wax, parce que ba mu jotee notification bi ak léegi ëpp na diir bi ñu ko mayoon muy 5 jours ya. Kon ñun foofu lañ nekk ba léegi. Même boo duggee dans le fond, mais mënuñ faa dugg parce que foofu doo am argument booy teg.
Dans le fond.
Dans le fond.
Lu tax?
Que ne lu tax ñu radier ko?
Ah.
War nañ koo radier, est-ce que? Lan nga argument ngay teg? Ban argument ngay teg? Amul.
Demul woon ca heure këru attekaay ba.
Rek mooy Mooy contumace.
koy daal.
Dañuy juger ne dañuy plaider que ne Ousmane Sonko contumace la. Kenn la, mais loolu ce serait ridicule, Pa Ousmane di assimiler Ousmane Sonko de contumace ba tey jii nii.
Ah,
Débat boobu passé nañ ko, débat boobu romb nañ ko bu yàgg. Donc ci considération de forme boobu rek nga mën a nekk di jouer dilatoire. Jotoon na ko notification bi temps, jotoon na notification bi temps. Loolu Sabassy lijjanti na ko avec courage ak détermination ba mu ci àndal, wane ne mais yooyu notification yooyu noonu yëpp, mais àggul ci borom, parce que notification bi dafa am lu ko réglementé. Wax nañ ko, waxati ko, acte administratif individuel la. Naka nga koy notifier nit ki ba mu xam ko? Loolu leer na ci loi. Que ni da nga ko koy jox à sa dernière résidence connue, que da nga ko koy jox ci loxoog loxo, loolu leer na. Donc kon bañ defee loolu la Ousmane Sonko def recours am. Recours am dafa respecter les délais. Loolu moom moo waral forclusion bi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko depuis tribunal Ziguinchor, ñu neenal ko. Gis nga leen it, waxaat nañ ko Cour suprême. Cour suprême joxu leen ci dëgg. Léegi nag Yow, man li ma déranger ci mbir bi moom mooy requête abréviative bi nga xamante ne Cour suprême nee na loolu amul ci ñoom. Mais am na ci tribunal hors classe de Dakar.
De Dakar.
Waa léegi yow ñu yegg si tribunal hors classe, tribunal ba di renvoyer waat délibéré bi pour lan? Ci koo war a jox fichier mu defi parrainage. Guddal jël la encore rek.
Guddal jël nga ko jàpp.
Guddal waaye parce que xam nga jël bi boo xamee ne guddi guddi yow sa ndong day laal suuf, guddi guddi da ngay daanu. Léegi kay lan moo des? Mooy guddal jël bi, maanaam bu jël bi di am moom pexe jeex na. Dégg nga wax ni maanaam jël bi moom xam nga ne dina am. Mais bu jël bi balaa moo am na fekk li nga bëgg yow nga am ko, muy Ousmane Sonko bu mu bokk. Loolu la, mais en tout cas daal.
Oui, comme ku mel ni Bamba Cissé loolu la wax quoi.
Ah mais loolu
Que ni bu bokkoon au premier tour dafay jàll.
Loolu ñëpp xam nañ ko, loolu ñi ko gën a noonoo ci réew mi sax xam nañ ko léegi. Comme que Cheikh Yérim Seck wax na leen ko rek, moom xanaa war nañ koo mën a gëm. Waaw, comme que ñoom nee nañ c'est le meilleur journaliste du Sénégal, moo dàq investigation. Moom Cheikh Yérim moo investigation ba xam ne Ousmane Sonko bu bokkee premier tour lay jàll. Loolu moom moo waral coow li lépp. Mais foog naa ne loo yóbbu délibéré le 14 ginnaaw suba. Waaw, wax dëgg yàlla nag, fii ak ginnaaw suba moom waroo warul am soit ay réflexion wala ay convoqué ay textes par ci par là.
Waru am loolu.
Non, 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 non.
Parce que 9 heures lañ ko fixe. Lan la dañuy ñëw rek joxe ko.
Ah, bu ñu joxew lu ñuy def te du ñoo joxe loolu rendez-vous, mais jaru ko woon laa wax, tey na xel laa wax, kenn du Sabassy Faye.
Foofu nga ko teg.
Juge noonu lay mel.
Lan nga bëgg a wax? Juge yi ñoom ils sont convaincus que ni li avocat yi di wax, li ñu leen tegalal moo gën a plausible que ñeneen ñi nekk en face.
Avocat état Avocat état yi sax ñoom sax ñoom sax xam nañ ñoom sax xam nañ Xam nañ ne les arguments qu'il développe taxawul, ñoom sax xam nañ ko.
Agent judiciaire de l'État amul dara ci dilatoire lañ nekk pour gagner du temps, mais en réalité dara amu ci.
Donc kon finalement lan la? C'est quoi le but de yóbbaat délibéré benn le 14 boo xamante ne ay la yéwén munoo faa wax lu weesu lu ñu wax lu waxoon Ziguinchor?
Oui, est-ce que loolu war na mën a yóbbu maître Babacar Niang boobu?
À un niveau où da ngay gis droit bi nii di ko salfaañi nii ouvertement, mi ngi nii, le texte est là. Sabassy Faye motivé ko teg, Cour suprême ne Sabassy d'accord, mais wax dëgg yàlla fii nga jaar nii mënoon nga jaar fee. Yow kay, yow mi naan mënoon nga jaar fee, yow mën nga jaar foofu noonu fi nga koy joxoñ noonu.